أثني على من بفتح الغيب يبتني.
Asalaamaaleykum chers téléspectateurs Yassirou TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu nekkoon fii nii ci dëkk bu ñuy wax ci La Unte, doon dëkkub lislaam, doon dëkkub diine, doon dëkkub alquran. Te ngeen xam ni seen YouTube boobu noonu ñuy wax Yassirou TV dafa nekk benn seen boo xamante ni dañ ko ubbi pour ci la rek. Te ku ne ci la xam ni xew-xewi diine moo fi xam, xew-xewi lislaam moo fi am, waaye xew-xewi diine moo fi am. Tey ñu taxaw ak jëwrin Maam Touba Sylla, bokk ci njabootu Serigne Sylla Tafsir gi, ñuy waaj màggalug maamam jooju di Maam Tafsir Buubu Sylla, ñu jàpp ko le 12 mars. Jëwrin Maam Touba Sylla, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak ses téléspectateurs yu Yassirou TV gi yëpp.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñoo ngi leen nuyu, ñoo ngi leen siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu si site bi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, siyaare Serigne Cheikh.
Ah, jëwrin Maam Touba, jërëjëf. Ñuy waaj màggal gu ñuy wax màggalug Maam Tafsir Buubu Sylla, ren ñu jàpp ko le 12 mars. Ana màggal googu noonu, lan moo sabab ngeen génn tey di set setal fii nga xamante ni moo di ci la gën koo yeesal, di waaj màggal gi? Ana lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy ñëw fii ci màggalug Serigne Sylla Tafsir gi, doon jàmbaari l'islam, doon jàmbaari alquran?
Waaw, kenn ku nekk nag boo déggee Serigne Sylla Tafsir, Serigne Sylla Tafsir mooy kan? Serigne Sylla Tafsir maanaam ci diine rek ñu ko xamee, mu di jàng, jàngale, jaamu Yàlla rek. Moo tax kon bu ñu demee ba nga xam ne dañoo jàpp bisam bi di màggalam gi, ñu ne le 12 mars la. Kon loolu jaadu na, maanaam li nga xamante ni moo war dëkk bi lépp ñu set setal ko ngir gan yi nga xam dañ fi ñëw. Te kenn ku ne xam ne ni gan moom bu dee ñëw dafa war a fekk fa muy dem set. Loolu moo waral ñuy set setal dëkk màggalam gi, ñu ne le 12 mars la. Kon loolu jaadu na, maanaam li nga xamante ni moo war dëkk bi lépp ñu set setal ko ngir gan yi nga xam dañ fi ñëw. Te kenn ku ne xam ne ni gan moom bu dee ñëw dafa war a fekk fa muy dem set. Loolu moo waral ñuy set setal dëkk bi.
Jëwriñ Maam Touba Sylla, kon xam naa foofu la ñuy daaneele suñu kàddu. Ana sa kàddu gu mujj lan lay doon ci site bi nga xamante ni dañ ko ubbi ngir ci la, te ku ne ci la xam ni ci la dëkkub diine la, waaye dëkkub lislaam la? Kon lan ngay wax ñi ñuy topp ci seen YouTube boobu noonu di Yassirou TV?
Waaw, di wax ni maanaam da di site bu am solo la, ndax bi nga xamante moo mooy site bi di bu am solo, ndax di day liggéey Serigne Sylla Tafsir. Te luy liggéey Serigne Sylla Tafsir dafa jar di bàyyi xel bu baax a baax, ndax Serigne Sylla Tafsir dafa bokk ci di borom lislaam yi nga xamante ni moom maanaam Serigne Touba moo leen defal loo xam ne Yàlla da ko def ni ñu mu ko defal bëriwul. Mu di kenn ku nekk Serigne Touba defal naa dara, waaye Serigne Sylla Tafsir la ko Serigne Touba defal, defalu ko ñu bari, ndax kenn ku ne xam ne Serigne Sylla Tafsir dafa baax avant Serigne Touba di ñëw. Kon maanaam lii dañoo bëgg maanaam mboolem koo xam ne yaa ngi koy teelu, nga teelu ko baax, ndax lu am solo la. Di jaajëfal Serigne Cheikh bu baax ak ñi nga xam ne ñoo cameraman bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf chers téléspectateurs Yassirou TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ngeen abonné ci seen YouTube boobu noonu di Yassirou TV. Ñi ngi waaj nag màggal gu am solo di màggaluk Serigne Sylla Tafsir, te góor ga daf ko daan wax di sunu baay bu fay, Yàlla na ko Yàlla yërëm te dolli koo may xewal. Muy wax ne li nu am ki nu ko may te mënuñu koo ñàkk, kon kooku la ñuy sant muy Serigne Sylla Tafsir. Ñu koy sant le 12 mars. Ñi ngi ñaan képp koo xamante ni yaa ngi gis vidéo bi nga abonné ci seen YouTube boobu noonu di Yassirou TV. Kon ñu ngi leen di dox dig daje le 12 mars ca Thilla Unte, incha Allah.
أثني على من بفتح الغيب يبتني.